مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.
Kon ñu ngi soññ murid yëpp di ko tàmbalee suñu bopp. Liggéey bu mel nii bu jógatee nañ ci def suñu kéemtalaay kattan, ndax xam na ne suñu njariñu àdduna ak alaaxira ci la nekk. Waaw, kon moom am nañ ci mbégte. Ku gis li xam ne coono la, waaye coono bu ànd ak mbégte ak bànneex moom Sëriñ Tuubaa rek ko am. Waaw, buñ fi doon fanaan suba barki dem di am ay weerit, ku ne xam ne dana sonn suñu yàpp yaram wi, waaye suñu ruug yi nga xam ne moom lépp Sëriñ Tuubaa la, mbégte rek lay am ak tawfeex. Waaw, kon ñu ngi sant suñu waajur yi nga xam ne nàmpatal nañ ñu ci liggéeyu Sëriñ Seexul Xadim. Xamuñu dara lu dul moom, ndax ñoom loolu rek lan xam, ci lañ leen fekk. Cheikh Modou Kara nag nekk koo xam ne dafa bëgg rakkam ji lool, fonk ko, mooy mu doyloo ko lool. Moo tax ba mbir mi jógee ba léegi mu ànd seeg moom, amul njiitee teew lool, waaye ku ne xam ne gàllankoor yi àdduna ak jamono bi ni mu xatee, ak bu la Yàlla dimbalee ba nga yegg fenn fi, ku ne da lay soxla, waaye dara gënu ko ñor lu dul bis bi. Bu sañoon fii lay toog ànd ko moom. Moo tax mu yónni ñu fi, boole ñoo mbooloo mu bëree bëri, ñu ngi ci biir liggéey bi te fas yéene wunoo jóge fii te liggéey bi yeggul.
Xam nga mbooloo mi bari na lool, waaye ku xam diiwaan, xam mbooloom diiwaan, xam ne bu ñëpp ñëwoon xajuñu ci tool yi. Lan ngay soññ bokk yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo di seetaan télévision bi te Yàlla dogaloon ñëwuñu woon, loo leen di soññ pour ëllëg lu mel nii bañ leen a dal?
Ndax boo amee kilifa goo xam ne nii lu jóg moo cay man, naka seen waajur daan defee, mosuñoo wax tàng na, mosuñoo wax liw na, mosuñoo wax mett na. Lu leen sëriñ bi mas a sant bala ñoo am jàmm doon koo def te dañ ko daan def. Li Cheikh Modou Kara di wax ne Sëriñ Tuubaa saa yoo ko jaayee sa bakkan mu lamb moo ci ne. Ñun nag manqué wun ñun war a roy ci réew mi, ndax bari na leen ko lool. Foo geestu rek da nga fa gis koo xam ne war nga ko mën a roy, ñun ndaw ñi. Waaye nag dafa mel ni jamono dafa dem ba yegg foo xam ne nii roy ak mbon moo ñu gën a roy ak mbaax. Bu boobaa nag sànkute bu metti am na. Képp ku Yàlla dogal nga mën a wax, wax jot na. Képp Yàlla dogal nga mën a def, def jot na. Lii bokk na ci li sëriñ bi def ngir mën koo kare ndaw ñi, ñu mën a liggéeyal suñu borom, mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax bu dul lii kat bari na ci ñun ci suñ classe gi ñoo xam ne tëdd ka nelaw ak yeewoo ko jóg wala nekk sa bopp képp moom ngay xëyee di ko gontoo. Ku nekk sa bopp nag sëñ bi bàyyi la ak sa bopp rek. Kon koo xam ne bëgg nga sëñ bi dimbale la te moomoo si sa bopp dara, sëñ bi amul mbaaxam may la sa bopp benn fan dong mu soxla la ko, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a bàyyi la nga jàppoon lépp ñëw wuy si sëñ bi. Ndax ñoom kat amoon nañu yitte lii, bu leen neexoon yabal ci yenn si jëru ñu ñoo def lii, waaye dañoo ñëw ànd kook ñun. Kon bu fekkee bëgg nañ ñun roy moom jafewuñu, waaye leneen la say dolli ko nga xam ne mënees na ko wax mu mën a méngoog loolu nga wax. Ñu bàyyi xel ne àdduna ba mu soso ba fii mu ne lu baax moom musta yomb te du yomb. Te it musuma gis ñu jël jëfi kenn fay ko kenn. Kon lu waaye jëf rek moom lañ lay fay. Kon loolu war naa mën a tax ñun ndaw ñi sëriñ bi bu wootee tee ñu bàyyi lan doon def lépp du wuy ji ko, ndax war nañoo bëgg lu mu ndaw ndaw suñu texe àdduna ak alaaxira, te ci loolu la nekk. Kon nañuy góorgóorlu boobu sëñ bi wootee tee lu mu mën a jàpp ak lu mu neex neex ak nu mu mën a mel si ñun rek ñu bàyyi ko ñu wuyti sëñ bi, ndax loolu suñu ngërëmul àdduna ci la nekk, suñu ngërëmul alaaxira ci la nekk. Ñu bàyyi xel na nag lu neex moom du yomb mukk. Sëñ Abdoulaye daana wax ne waaw, nee na li fi neex baaxul, li baax neexul. Mos ñoo gis lu baax lu neex mukk. Xanaa kay yow sa jëmm yow yaay dem a dem ba yegg ci dimension boo xam ne nii lépp looy defate day neex ci yow, ba nga xam ne boo jaamu Yàlla sax day neex ci yow, boo liggéeyal Sëriñ Tuubaa day neex ci yow. Foofu moom dimension la boo xam ne nit moo fa yóbbu boppam, waaye amul lu baax lu neex. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee di liggéey li sunu borom lu ne daj na ko. Ñun ñu ne ay ndaw lañ di roy ci moom, bëgguñoo daj dara, bu ëllëgee ñu bëgg am sa texeem nga, loolu moom nax suñu bopp la. Kon ndaw ñi nga xam ne mel na ni man, ku ci nekk ci lii na nga ci gaaw génn, ku ci nekkute ni na nga sant suñu borom gën a góorgóorlu, xam ne lii moom mooy maye texe àdduna, mooy maye texe àllaaxira. Sëriñ Tuubaa ba mu demee liggéey ba ñëw, mbooleem mag ñi ko toppoon ku ci nekk am na jaar-jaar boo xam ne nii buñ la ko waxee bu sa xol oyofee da nga bënn say rongoñ jooy, ndax metti gu mettoon. Borom Daaru Muxti bii ba mu ko yebal Daaru Muxti gi metti woon na lool. Sëñ Muudu Habib ku ne xam na ni mu nekke woon ci kanamu Seexul Xaddim, musta am jot benn yoon, bindal na ko ay kaamil kaamil yu bëree bëri. Kon kooku amutoon benn jot ci boppam, waaye ndax réccu na ko fi mu toll nii. Waaye ñun nag ndax dañoo bëgg ñun bu ñu demee ba suñu jëmmi jamono ba war a noppalu, fan war a noppaloo coono dabe ñu fa. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne na ngeen fexe ba bu seenum xëy neexuti seenum ngont na neex. Ñun nag toll nañ ci xëy, nañ fexe ba sunum xëy neex, sunum ngont neex. Loolu nag ni ñu koy defee mooy ñi nga xam ne Yàlla boole na nag ñoom lu ñu digal ñu def ko te bu nekk ci lu ñuy tere. Waaw, sant nañ de ñun Yàlla boole nañu kilifa yu mat kilifa. Waaw, kon nag Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi leen su seen kanam, ñu yàgg ñoo jox ndigal, ñu yàgg koo jëfe. Kon ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد